Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV. Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaare leen aljanna. Ñu tawat, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp. Ñu ci ab féete ginnaaw, Yàlla nañ suñu borom génne bañ dellusiwaat suñu biir. Di ñaan ci réew mi jàmm ak réew yi ko wër. Mbokk ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne, ne na leen fu actualité làmb ne danañ fa dugg waxtaanee ko. Waaye tey ñu toog ak kenn koo xamante ni yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté ci làmb. Làmb ji nag, ku ne xam na ni tëj na, waaye Baol TV day def di wër écurie yi, di xool coach yi nga xamante ni bokk nañ ci coach yi ñu gën a tudd ci saison bii ñu génn. Ndax yaakaar naa ni Lamine Golo ren def na performance boo xamante ni bu doy doy waar la ci làmb ji. Loolu yëpp dinañ ci waxtaan ak moom ak lépp luy actualité làmb. Nee na leen làmb ji nag temps yi yëngu na, bëri na coow. Yooyu yëpp dinañ ci dugg ak moom, waxtaan ci ak moom. Duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Lamine, nuyu nañ la, ziar na.
Naar, maa ngi lay fay, di nuyu monde entier, di siyaar ñëpp, di màggal ñëpp, di nuyu waa Baol TV yëpp, di la nuyu yow tamit, di nuyu sa caméraman bi, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaanal màggal Touba gi ñu jóge, lépp lu fa waay ñaan Yàlla na ko sunu borom nangu. Ñi nga xam ne dañoo ñàkk seen bakkan ci yoon bi, Yàlla na sunu borom yërëm te xaare leen sa àjjana yu kawe kawe ya. Ñi nga xam ne dañoo blessé, Yàlla yëkkati leen ñu wér ak jàmm. Di ñaanalaat yëpp jàmm ak salaam, di waajalaat incha Allah rek gàmm gi nga xam ne mooy guddi Seydina Mohamed. Ñoo ngi ñaan ñun ñëpp ñu yegg si ak jàmm, fekkee ko te tal ko ba mën si dem ak jàmm ak salaam, ñëwaat ak jàmm.
Macha Allah, am na solo. Ni mu ko ñaanee noonu la nga koy ñaanee ci gàmm gi ñu jëm, muy guddik Seydina Mohamed. Di ñaan lépp lu ci nit bëgg rek, Yàlla na ko suñu borom yombalal. Lamine, temps yi réew mi yëngu na. Nan nga gisee yëngute réew mi laataa ñuy dugg ci làmb? Temps yi rey yi bari na, ah, foo tourné léegi rey.
Waa, gis nga de, xam nga tey ji naar ñëpp xam nañu mujjug jamono lañ nekk. Ndax am na lu bëri loo xam ne nu tey ji mënuma cee développé, mais sunu borom bindoon na ko ci Alxuraan. Te Yàlla waxoon na ko, te jamono jooju ku seetlu rek xam ne ñu ngi jamono jooju mu ngi ñëw nànk-nànk. Ba tax na lépp nit ñi kenn xàmmeetu leen. Lu waay neex def bi bari na fi, lu waay neex wax bari na fi, mais lépp rek ñun dañuy ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla nañu Yàlla musal si loolu rek. Ndax mun yaakaar naa ne nit ku nekk fa nga juddoo ak li nga xam ak lu réew mi tartar ak lu mu metti metti, yow soo xalaatee sa judd am na yu bëri yoo xam ne dina la jomm. Kon dañuy ñaan Yàlla ñun Yàlla nañu Yàlla sàmmal boppam, aaral ñu boppam. Ndax dëkk bi moom metti na, mettiwaay bi kenn wax ko, dee gi bari na, jafe-jafe yi bari na, kenn xamul lan la. Damay toog naan ban Sénégal lañ nekkati wala ban monde lañ nekk. Nit ñi kenn xàmmeetuñ leen, xamatuma nit ñi ay nit lañ, xamatuma ay vampire lañ, kenn xamatul lan la. Da ngay mujjee ragal. Mais man moom, comme ni ma koy waxee rek, Yàlla na ma Yàlla muccal, musal ma ci lépp. Ndax xëy na man Yàlla nag mooy dogal, mais man xëy na yoon bii ma teg sama tànk, xëy na su ma si jógul yu bëri mën na ma cee mucc. Mooy fréquenté wu ma nit, xaritoowu ma, ànduma kenn, seetiwu ma kenn, dew ma dikku ma. Sama kër, parking bi, liggéey bi, école ba sax aw ma jotam. Ndax saison bi tëj na, aw ma jotu benn mbër. Damaa nekk sa focus sama bopp fi mu ne nii. Su ma liggéey, su ma xëyee liggéey, su ma wàccee maa ngi sama kër. Seetiwu ma Paate, seetiwu ma Demba, seetiwu ma lenn. Ndax dëkk bi la nit ñi kenn mënatu la comprendre. Metti na metti waay goo xam ne nii damay toog léeg-léeg damay gis sama téléphone si réseaux sociaux yi di déglu, mais damay toog naan xaw ma ban monde lañ ne. Mais Yàlla nañu Yàlla sàmm, raxasaat jikko yi, raxataat xel yi, ba nit ñi delloowaat seen loxo, seen xel ak seen xalaat yi sunu borom.
Macha Allah, am na solo. Loolu mënuloon ñàkk la ñu dugg ci ak moom. Kàddoom nekk kàddu yoo xamante ni kàddu yiy jëriñ la, moo tax mënuloon ñàkk ñu waxtaan ci ak moom. Ñu génn ci saison bi, macha Allah, ñu tudd ci turu Lamine Golo lu bari, ne bokk na ci coach yi ñu gën a ràññee ci saison bii ñu génn. Tey Lamine buy toog di dégg loolu, lan la koy def?
Waa dara, lépp rek ndimbaluk sunu borom la. Ndax man avant tout rek lépp damay sant Yàlla rek. Ndax jaam moom li muy wax rek mooy lu muy xëy di def, di xëy di yeewu rek, dara jotu la, dara mettiwu la rek, santee ko sunu borom. Mooy li ma doon wax rek, man mën naa ne entraîneur yi nekk si làmb ji néew na, xam naa ñi si gën a xale si nekk xale si laa bokk xëy na, mais dayo bi ak tur bi ma ci am xëy na sunu borom la, du man, du sama capacité, du sama mën-mën, du sama dara, lépp Yàlla sunu borom la ak xam ngëm-ngëm gi ma ci am ak bëgg gi ma ci am.
Ndax nit lépp looy def te amoo ci ngëm-ngëm, amoo ci bëgg rek, xëy na mën nga cee bañ a réussir. Mais ci li ma nekk dama cee am ngëm-ngëm, am ci bëgg, yéene ñi nga xam ne ñoom laa nekkal, bay sacrifié yu bari loo xam ne pour seen njariñ la, du sama njariñ. Loolu la rek.
Mais ñu gis Lamine, macha Allah, bu ñëwee arène nationale toog 16, ñu daan mbërëm, mbërëm daan, ñu gis ni muy comporté woo, ñu gis cër bi nga xamante ni CNG bi jox nañ ko ko, bu day taxaw wax ak ñoom. Loolu lan moo ko def ci Lamine ak coach yi, lan nga leen di conseillé pour ñu am li nga xamante ni Lamine am na ko?
Waa, xam nga ñun dañoo nekk ci association. Maa ngi nuyu waale waa annexe yëpp. Maa ngi nuyu Aliou Ba, président bi. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar, di ko màggal. Di nuyu waale sama bopp, man mii nga xam vice président la. Ñun dañoo yor kuréelu entraîneur. Te kuréel bi lépp loo gis rek ñun ñëpp kulli entraîneur mu ngi fa. Am na ñoo xam ne sax bokkuñu si woon. Mais gis nañ ñun suñu estati entraîneur yi, changement yi ci am. Ba ñoom ñu si bëri bugg doo bu ñëw nañ daw wut si ñu wuy ñu. Ñun li ñuy def mooy ay éducateur lañ. Te war nañoo wane loo xam ne suñu image si ñun la war a njëkkee mooy respect bi. Ndax man su ma ñëwee làmb, li may njëkk a def mooy ku ma fekk si porte bi dinaa la nuyu ba pare, doog a compter samay mbër dugg. Su ma dugg see si diggi géew, man balaa may jubal fenn dinaa dem nuyu médecin yi, nuyu arbitre yi, nuyu ñëpp, sapeur yeeg yëpp, damay ñëw dugg jox leen loxo, waxtaan ak ñoom, saafante ak ñoom, def dem, ndax ñun ñoo bokk liggéey bi. Te àdduna lépp looy gis rek, tey soo gisee may doxee noonu, damay bëgg mbëri xool si ñun, xam ne ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te ñun ñëpp on est ensemble. Sama entre man ma nekk kër tey jii, mbër ma nga xam day dajeeg sama mbër sax, dinaa ñëw sa entraînement, saafante ak moom, kaf ak moom, ree ak moom, pare dem toog sama siège toog. Mais teewul li may gën a bëgg mooy sama mbër daan. Image yooyu il fallait ñu koy wane pour wane ni tey jii kat entraîneur yi tey jii dañ leen a war a jëkk a jox gëdd. Gëdd gi nag li lay jox, yow yaay cërale sa bopp, yow yaay respecté sa bopp, ba nga xam ne tey jii muy arbitre yi, maa ngi nuyu au passage Babacar, ba si ñoom ñëpp, ku ma ci ñëw di waxal da nga may déglu. Ndax man xam naa texte yi, xam naa li entraîneur war ak li ko li mu war ta def ak yooyu yëpp, ba dama ciy communiquer ak ñoom.
Macha Allah, am na solo. Tey école de lutte Balla Gaye bokk na ci école de lutte yi ñu gën a tudd ci saison bi. Ñu ne def nañ ay performance yoo xamante ni tey boo ñu doon fàttali bilan bi nga xamante ni école de lutte Balla Gaye def na ko ren ci saison bii ñu génn, lan la?
Non, xam nga man tey jii dama part personnel, mënuma laa wax nombre de combats yi lañ am, wala nombre de victoires yi laa am, wala nombre de défaites yi laa am. L'essentiel daal xam naa ne liggéey naa liggéey bu jaar yoon, te xam naa ne am naa satisfaction. Tey jii su doon 100 %, mën naa ne au minimum am naa 95 % satisfaction. Parce que man tey jii mooy li ma la wax, munoo nekk entraîneur di calculer défaite ak victoire yooyu day mel daa am lu tax quoi. Mais man li ma focus mooy na booy di liggéey, may yóbbu ñuy bëri di daan. Ndax xam naa ne su ma yóbboo 10 mbër, li ma leer ba leen huit yëpp a daan moom.
Macha Allah, am na solo. Loolu entraîneur bu sañoon am ko wala école de lutte bu sañoon am ko. Tey bu ma la doon laaj victoire bi gën a marqué Lamine ci écurie bi, mbër mi daan mu nekk victoire bu la neex, bu la marqué, ban victoire la ci école bi?
Bari na yëpp. Wax dëgg Yàlla, amuma si benn combat boo xam ne nii man mooy li ma wax rek. Mbër mu ndaw ba ci mbër mu mag, aw ma ku ma ciy gën a lanteel. Su ma limee kii bàyyi kii rek damay gisee, ndax ñoom ñëpp ku si ne daan nga ma ma yuuxu kontaan ànd ak mbégte moo xam ne ni mooy loolu. Ñoom ñëpp la ma seen victoire yi neex. Amul kenn laa la, mbër mu ndaw maag ba sa mbër mu mag ba, ñoom ñëpp seen victoire yi neex na ma.
Macha Allah, amul koo ci ñeewantaloon mu am combat war a bëre ji nga ne kii tey yéene naa ko ndam lool, tey bu daanoo dina am loo xamante ni dina ko def ci man, combat bu la ñor?
Ñeent combat yoo xam ne bi ñuy bëre wax am naa si ñoom ñeewantal. Waaw, yoo xam ne ni tey jii suñ daanu woon rek du ma baax, du ma ko bëgg. Mais Yàlla def na ñett yi ñu génn si benn bi ñu ñàkk ko. Waaw, mu ci mel ni Youssou Ndour Talfa. Da doon combat bu bëri bëri. Ñëpp waxoon mu nekk sama poulain. Sama doom la doon bëreel, sama poulain, sama lépp. Doon bëre koo xam ne ni Yàlla moo ñu boole muy Talfa, mu bëggal ma boppam te Yàlla tax. Ma sopp ko lool, bëgg ko lool. Moom nga xam ne daf may fekk fu de wax ma cofeel bi mu am ci man. Man it ma wax ko ko. Mu xamal ne man su ma sañoon ni ngay toogalee sa woy écrit 16, su ma doon bëre, su ma sañoon damay geesu gis la. Ndax man xam naa ni jàmbaar nga te bëgg nga ku mel ni yow yombul. Wax ma loo xam ne boppam te nit nag amul lu nit ku ne nit nga. Looloo tax ma jàpp ko. Muy soxorul. Daf ma waxal samay qualité, wax cofeel gi mu am ci ak yeneen mbër sax. Am na mbër yu bëri yoo xam ne bëri nañu ak sama mbër. Ma daan leen, ngeen gis ma may wax ak ñoom si géew bi. Loolu la ñuy wax ak man. Ne ma: "Lamine, ñun suñ sañoon suñuy bëri ni ngay toogalee sa booy yaa ñuy toogal sées." Billaahi wallaahi, làmb ji du dara nag, waxuma ko pour dara. Mais mbër yu bëri bëri nañ ba pare si digg géew bi ñu wax ak man loolu. Mais loolu dara, lépp sant Yàlla la rek.
Caatu Daawda Fall bi muy bëreeg Pam Ndoye tamit noonu la ma dikkee woon. Ñëpp ne Pam Ndoye mën. Pam Ndoye gën a diis. Combat boobu diisoon si man trop, sunu borom def li gën. Sa Thiès bi muy bëreeg Eumeu Sène, mu doon làmb ju ma bëggoon. Làmb joo xam ne gisuma ci woon lu dul ndam. Mais sunu borom mooy maye. Moo xool li nga xam moo gën mu def ko. Rawatina Balla Gaye Tapha Tine bi. Mu doon làmb bu bëri woon enjeu. Làmb ju bëri woon coow boo xam ne tey Balla Gaye su ko Tapha Tine daanoon leneen la ñuy wax. Kon heure bi ñu ngi naan na bàyyi. Wala mënatu la daan. Wala mënatu la def ni, wala mënatul def li. Moo tax ma yéene woon ko ndam tellement que xam ne Balla dafa bokk ci làmb. Te mbër si biir làmb gënu koo nekk mbër. Moom Balla Gaye. Suy entraîné rek tegew ci yoon def li làmb laaj, mbër mënu ko. Moo tax ma yéene woon ko, xam ne daa amaat lu bari loo xam ne war na koo mën a wanewaat si làmb ndax xale la. Combat yooyu lu ma gënoon frappé la. Ba ci Gàkko 2 tamit combat bii mu muy bul laal, dama gisoon ne daa war a am ndam moom it. Ndax mbër la boo xam ne tey yoonam yéex na torop. Mais da ngay affaire yi gëm Yàlla la te moom mu ngi ci moom, ndax affaire yi léeg-léeg sens da ciy am. Wërsëg ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne su ma leen doon lim tey jii du ma fi jóg. Mais maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp jàmm ak tawféex, ku ci nekk sa carrière li nga ci bëgg sunu borom defal la ko.
Am na solo. Nga tudd léegi ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2, tudd Sa Thiès. Victoire Balla Gaye nekk lu la neex, defetu Sa Thiès bi doon li nga xamante ni metti na la. Tey jamono yee ci ginnaaw Balla Gaye amoon xew-xew bi doon def safar, média bi ñëw ci moom mu wax ay kàddu jëmale ko ci raqam Sa Thiès. Tey ñu bëri doon wax naan Balla Gaye Sa Thiès am na lu ne seen diggante, jubóowuñu. Tey Balla Gaye ñëw wax ak ni mu waxee. Tey kàddu yi nga xamante ni gars yi ngi koy wax diggante Sa Thiès ak Balla Gaye ak ni nga xamante ni Balla Gaye waxee na ko keroog, ban gis-gis la ci Lamine am?
Waaw, maa ngi koy nuyuwaale au passage moom it Balla Gaye, di nuyu Sa Thiès. Ndax man mii nii ngeen si yem rek noonu laa ci yem, ndax ni ko nit ñi déggee rek noonu laa ko déggee. Ndax man yëguma woon ay safar ak ay yooyu sax, dama jékki-jékki rek gis si internet bi muy wax ak yooyu, si lañ ne ma doon def safar quoi. Non, yëguma ko, ndax safar noo du actualité ci man quoi. Man actualité mooy xëy na man li ma leen doon wax démb ak tey laay wax. Sama waay la, sama lépp la. Mais nit tamit comme rek li may wax rek mooy luñ la dugalul, luñ la woowul wax la, luñ la newul nangam, duma ci boole sam bopp. Man luñ ma boole duma, ndax tey ji sama image ak Lamine, man xam naa man ku xamul man maay kan, man xam naa sama bopp. Moom nag sama waay la, te xëy na ni gis na ni Lamine dafa jàpp ba am na yoo xam ne c'est des détails mënu koo wax. Loo tax wax ma, mais jàppewu ma ko dara. Maa ngi koy ñaanal lam si jublu ak lam ca bëggoon, Yàlla nag ko Serigne Touba fayal boppam. Digganteeg mook Sa Thiès nag mooy comme li may wax rek, mag ak raq la, ñoo bokk ndey ak baay. Lu ci waay di wax rek waxal loo xam. Balla Gaye kilifaam la, magam la, léppam la. Sa Thiès raqam la, te xam naa ne ku jox cër Balla Gaye la, ndax Sa Thiès yaakaar naa ne kenn mësu koo gis mu génn wax Balla Gaye gros mot wala mu dugg si ay détails. Sa Thiès du nit sax kuy dugg si détail, du nit sax kuy tontante, mais xëy na nit ñi ñooy wax nii rek jàppal bàyyi yenn booy yi di dugg si détails yoo xam waruñu see dugg. Mais jàpp ma ni sax wala gëw ma ni sax Balla Gaye ak Sa Thiès jote nañ dara.
Mais booy gis ay nit di wax ci seen diggante Balla Gaye ak Sa Thiès ba pare nekk ay doomu Géejawaay, loolu lan lay def ci lan?
Sob rek, sob rek, sob rek, ndax néew ma la Balla Gaye ak Sa Thiès sax, mais ñaar ñu bokk ndey ak baay, mook jëkkër ak jabar ñoo yem. Foo déggee seen problème soo ciy wax, wax ci jàmm, wax ci loo xam ne ëllëg doo ci rus. Mais nit ñi nag dañoo mënul loolu, dañuy dugg ci loo xam ne ni ëllëg ñoom ñoo ciy des.
Dëgg la, macha Allah, am na solo. Tey làmb tëj na, mais ba léegi gaa yi ngi waxtaanee làmb, coow li bari ci lool. Ginnaaw ba coach Bakary génnee def live wax ni làmb ji dafa am ay vidéo yoo xamante ni le motif la yu jëm ci waa làmb. Tudd na ci ay mbër, tudd ci ay promoteur, tudd ci ay reporter, tudd ci lépp loo xamante ni rek wër na làmb ni yor na seen vidéo yoo xamante ni ay vidéo yu le motif la. Tey Lamine dégg na bruit boobu.
Waaw, xam nga làmb moom daa baaxoo coow. Te ñun làmb lañ am, sunu làmb ñun dañ koo defar ba mu toll fii. Kon waruñ ñoo nangu kenn ku ñu ko yàqal. Kër si Bakary maa ngi koy nuyu au passage, keroog jot naa ko si téléphone buuse. Fekk dama doon dekk si benn business boo xam ne maa ngi sama gars joon, xaw ma ni woon sax foofu mooy place su buuse ah. Waaw, fekk man maa ngi fa àndoon ak Balla ak Africa. Si laa ñëwee taxaw noonu ñuy waxtaan noonu, si lañ ne fii mooy place su buuse. Après si la wootee appel vidéo si place su buuse, passe ma ko. Ba ma naan ko yow man dama laa ragal sax. Ndax nit la koo xam ne daa def nii. Te àdduna du lépp la ñuy wax quoi. Àdduna du lépp ngay gis rek wax. Am na yu bëri yoo xam ne da nga war a gis di góor Yàlla di suturaal nit. Ndax nit ku dul suturaal nit, ku amul ku dul suturaal sa bopp, dama yaakaar doo suturaal nit. Te àdduna sutura rek moo ko lal. Man yooyu yëpp maa ngi koy dégg, mais xam nga lu tax? Focusuma ci.
Ñoom it neen la, ñoom ñi koy dund ak ñoom ñi def ba loolu am, ñoom nañ ko gérer ak ñoom. Mais xam naan affaire bu ñaaw la. Mais man li may ñaan mooy kër si Bakary laay waxal quoi. Mooy ñun làmb lañ am. Ñun suñ leen xamee, c'est grâce à internet. Ñun ñoo nekk ci làmb, ñoo koy dund, ñoo ciy sonn. Ku ko jox cër laa. Yàgg naa ko gis muy def ay analyses yoo xam ne yii ok na, yii positif na, yii négatif na. Na ko jàpp foofu. Te am na yenn détails yoo xam ne ni su ma sañoon moom sax du si dugg. Na xam ne moom sport bi moo ko tax a jóg. Mais am na yoo xam ne vie privée nit la. Ku ciy def leneen ak yeneen ak yeneen bañ vidéo la, loolu yow la concerne. Mais man su ma sañoon moom na focus ci sport bi mu nekk rek, bañ a dugg fenn fii quoi. Te man foofu laa taxawee. Woo nañ ma, am na ñeneen ak site, ñeneen ak ñeneen yuñ ci wax. Am na ay vidéo yoo xam ne nii mooy loolu, mais ku ci wax man sama yoon new ci laa la wax. Ndax man sama yoon new ci, ndax mbër munoo nekk ak ñoom chaque jour ngay lijjanti lépp di dugg ci lépp. Su yàggee da ngay nekk seytaane. Moo tax am na yoo xam ne sama yoon nekk ci quoi, waaw.
Mais mu defaat live démb di leeralaat ne vidéo yi am na ñoo xamante ni ci làmb lan bokk. Envoyé na leen ko bañ gisal ko ñoom seen bopp. Te ñenn ci làmb yi nee nañ coach bi, coach Bakary day tiitalaate, vidéo yi amut. Ba pare mu cité ay turu doomu aadama yoo xamante ni ñu ngi ci làmb ne envoyé na leen vidéo yi, ñoom gis nañ ko.
Waaw, mbir daal soo ko yoree te tey ji am ci lu la wóor, jarul nekk fii di laam-laame dëkk bi di am biir, da nga koy def fàng rek mu ñëpp di gis mu jeex. Comme te moom loolu la si jublu te loolu la bëgg, na ko def rek, jarul muy indi bruit.
Bu publier vidéo yi.
Ah, man su ma sañoon loolu tey jii mooy li ma la wax rek, nit dañuy suturaalante ndax àdduna bii ñu toll dafa jeex ba pare. Jeex na. Tey jii lu ñaaw xaju fi, tey jii def fi loo xam ne ëllëg dañ naan nii nga fi defoon, yaa fi defoon lii wala yaa fi waxoon lii, amul njariñ. Su ma sañoon vidéo yooyu dafa waroon yem ci téléphone am wala mu gisoon ko supprimer ko. Xam ne moom loolu taxu koo jóg, sport moo ko tax a jóg. Mais pas ay vidéo jàmbur yu ñuy def naka sudul noonu. Fii ñun ñëpp ay góor lañ. Ñun ñëpp yàgg nañoo dëngal. Ñun ñëpp dañuy def erreur, fu ne lay jóg lay jógee. Mais am na yu bari yoo xam ne da ko jarul quoi. Man dama gis ni jaru ko. Su ma sañoon tey jii moom su fekkee bëgg na làmb, na xool luy sauver làmb mu def ko. Mais am na yoo xam ne su ko defee wala mu génne ko rek, loolu day mel day yàq làmb mais defarul làmb.
Macha Allah. Mais mu tudd ci ay tur, comme que moom dafa tudd tur ne ñooñu yor nañ vidéo yi, mu cité ci ku mel ni Fatma Dia, Mobile 2, ne ñooñu gis nañ vidéo yi. Ñooñu tey seen tur boobu mu cité ne gis nañ vidéo yi, ñooñu tey lan moo leen ci mën a fekk ak seen tur yi mu cité? Est-ce que yoon la woon muy tudd turu ñooñu naan yor nañ vidéo yi?
Mooy li ma la wax, ñoom la ko séqal, xëy na na leen ko sànni, ñoom ñi ko liir ak ñoom ñi ko yor, ñoom la concerné, ñoom ñooñu la concerné. Mais man tudduma tur, lijjantiwuma ku ko yor, lijjanti ko. Mais man daal dama part personnel, bu ma ko kenn envoyé, bu ma ko kenn def, ndax dëkk bi léegi technologie bi dafa garaaw, dañ la ko fi envoyé nit dem fi, ndax dëkk bi dafa am yoona. Di nga fi taxaw génn fi vidéo jàmbur sax, ñu yóbbu la super criminalité xaw ma, ñu dem topp la xam xan moo yónnee vidéo, dañ lay jàpp. Man bu ma kenn yónnee vidéo, sama yoon nekku ci, waxuma ci, tinuma ci, ndax tal naa leneen, sama liggéey bii laa tal ak samay njaboot jële. Mais ay vidéo kii moo def lii, kii def lii, man yooyu doxatuma ci te lijjantiwuma yooyu. Man su ma soñoon ku ci yor vidéo wala ku ñuy wax waxi vidéo, nee leen bu ko yónnee sama téléphone, ndax kuñ fi génne sa image, suñ la pelentee ñu ne diwoo ma ko envoyé, dañ lay jàpp de. Man nag dama la nit du nekk ba kiri koro di ma dugal si loo xam ne ëllëg man maa ciy des, du ma ci dugg. Loolu laa am lu may conseiller rek.
Am na solo. Tey boo amoon kàddu goo xamante ni bëggoon nga ko jëmale ci waa axlu làmb te jotuñu la ko laaj, lan lay doon?
Mooy dara, nañ nekk si jàmm rek, liggéey rek, xam ne ñun làmb lañ am, amuñu leneen lu làmb. Maa ngi ñaan làmb ji liñ si bëgg Yàlla na sunu borom defal. CNG bi nga xam ne moo fi nekk, Yàlla na leen Yàlla kàttanal ba déggoog ñun si liñ bëgg. Maa ngi leen di ñaanal loolu. Tey jii Bira Sène maa ngi dégg sax ñu naan mandaam jeex na ak yooyu yëpp expliqué parati parta. Su fekkee lu gën si moom la, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyiwaat. Su fekkee lu gënul si moom la, Yàlla na ko sunu borom jële fii, keneen ñëw fi toog. Mais man lépp lu may ñaan rek Bira laay ñaanal ba xam su fekkee lu gën si moom la, Yàlla na toogaat. Su fekkee
changement bi gars yi di wax, Lamine bëgg na ko.
Non, sans départ rek, ñun amuñu dara loolu làmb. Te man acteurs yi ñu fi wax yëpp, ñi ma fi dégg ñu ne dañ leen changé yëpp, ñooñu ñëpp ay nitu làmb lañ. Te yaakaar nan suñ fi toogoon duma leen bañal loolu. Mais tey jii Bira Sène nitu làmb la, ku ko xam tey jii CRG bi nekk Kaolack moo ko dirigé woon, ñëw fii nekkaat fi. Maa ngi ñaan daal mooy li ma wax rek, ku sa wërsëg nekk rek Yàlla na la ko sunu borom jox.
Amiin, macha Allah, kontaan nañu.
Maa la gën a kontaan, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di màggal ñëpp, di nuyu waale Kandji production borom ETDR. Maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex. Nga xam ni kër gi moom màggal gi passé moom laa dalaloon. Maa ngi wax dëgg Yàlla mu berneel ñu. Waa Daaru Rahman fa laa daloon, soo xoolee man Père Mansour Diop, Père Ndiouga Dia, Père Dégol, Père Djili Wade bu Mor Fadam ak acteuru làmb yu baree bari bari yoo xam ne ñun ñoo fa nekkandoon dal fa. Wax dëgg Yàlla Kandji yëkkati néeg bu baax, climatisé yëpp jox ma. Maag paa yi ñoo nekkandoon, mu nekkoon jataay bu neex.
Maa ngi ñaan déwén incha Allah Yàlla nañ ñu ñëpp fekkee ko bañ defaat loolu. Di gërëm Abdou Kandji magam tamit, di ko wax mention spéciale. Grand boobu moom nit ku baax a ngi noonu, koo xam ne mën nay toog nii di wax, doo gis sax dégg sax gémmiñam. Maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex, li mu bëgg si njabootam ak raxam yi Yàlla na ko sunu borom defal. Maa ngi koy ñaanal Abdou Kandji bu baax, di ko ñaanal Tafa Kandji tamit. Maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex, di ko ñaanal acteuru lamb yi ma fa nekkandoo loolu yëpp yëpp yëpp, ba ci paa yeeg ñoom ñëpp. Maa ngi leen di ñaanal jàmm ak tawféex, di ñaanal Kandji jàmm ak tawféex ak sutura bu baree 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 bare ak kattan ba ci lii mu nekk nii. Yàlla na ko sunu borom gën a jàppale ba mu mën a jëm, ndax Kandji nit ku baax la, nit ku baax la, nit ku baax la. Su may wax ci moom sax mën naa ni sax dañuy yaakaar ni dara la wala dara. Man Kandji
dafa baax
baax rek laa ko jàppee, mais Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin, macha Allah, am na solo. Mbokk yi, leen indiloon tey ñu nag coach Lamine Golo. Dégg ngeen waxtaan bi, am na solo. Saison bi nga xamante ni génn nañ ci, wax nañ ci actualité lamb, wax nañ ci lépp luy jëmale lamb kanam it wax na ci. Ñu koy remercier waat bu baax a baax ci yombal bi nga xamante ni yombal nañu ko, ndax jamono ji temps yombul, mu bàyyi léppam ñëw toog waxtaan ak ñun, ñu def émission. Ñu ko ciy remercier bu baax a baax a baax a baax. Di bëggawaat waa mouvement M2R, maître Ndiaye, maa ngi lay bëgg bu baax a baax, borom social yi, kenn du yow, Yàlla na sa jàmm yàgg. Di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen daanaan. Jaajëf.